Bu fekkee bëgg ngaa seetaan suñu yeneen vidéo, abonnel ci chaîne bi. Jaajëf.
Waaye ci saal bi xam nga ne du ne laa fi woo, ku ma fi woo rek am naa ci yow int dëgg bëgg a waxtaan ak yow. Li ma la doon doyee nag mooy lenn rek, keroog tàkkoon naa sa kaw mais neexuma. Bu ma sañoon daal sa njàng mi ci ngay nekk. Waaw, xam nga ndax li ma ci ñàkk jëpp xaalis lépp xam nga ni mu toll, te sama xaalis loo bëgg rek man yow laa koy jox. Sama alal ju bari yow laa ko bàyyee ngir bëgg nga toppatoo sa njàng, te nga bàyyil ma ñenn ñi ay ñuy taxawaalu ay yooyu, ànduloo ma la kenn, loo bëgg rek naa la ko defal. Waaw, loolu laa la doon doye. Nga xool nag yow ba xam li ma bëgg di ci ànd ak man.
Waaw papa, li nga wax dëgg la, dëgg Yàlla rafetlu naa ndax gis naa ni ma jàppee de. Wax dëgg Yàlla moom kontaan naa trop si yow, jooyu ma dara. Li ñuy defal doom daal yaa ma koy defal.
Wala yow sama xarit nga,
Vraiment sama xol seet na guy si yow. Gis naa li may toppatoo sama njàng mi, wax dëgg Yàlla amuma benn lii si yow.
yow sama
Waaye nag lenn dong dong laa xam ne nii daal boo ko defee moom duma gënal tamit duma neex, muy Momo.
muy la.
Mënuma koo bàyyi ndax sama xarit la.
Mais bàyyil waxu Momo, man waxu Momo laay bañ ko ma ko wax.
Déedéet papa, gis nga Momo man ak moom dañoo yàgg depuis bi nekkee école, ñoo bokk classe.
Mais Momo il faut nga bago arrête, man bëgguma nga fi wax waxu Momo, lu dul sama jàng mi bëgguma nga wax ko. Waaw,
Dëgg la, sama njàng maa ngi koy toppatoo bu baax ndax dugal nga ma si classe yu baax, école yu baax, maa ngi jàng góorgóorlu bu baax.
mais kon nag bàyyil ma Momo nga nekk nga defal ma.
Momo mënuma koo bàyyi ndax dafa nekk sama biir xol, dama koo bëgg. Papa moom mënuma bàyyi Momo ndax Momo sama xarit la, ñoo bokk classe.
Mais Momo il faut nga bago, man waxu Momo laay bañ a dégg ci kër gi. Fii sama kër la, fii maa ko moom. Mais jógal nga dem nga wol ma sa yaay sax, moom bu dikkee fii fi la may fekk. Chaque jour waxi Momo, man Momo tas na sama kër gi, sama alal nar naa dem ñu nekk ak sama bopp bi ay waxu Momo, lii mënuma cee dëkk.
Baay yoon bi nii la, fullaak fayda bu ci taay.
Waaw, maa ngi toog.
Yaa ma wóolu.
Waaw, maa la woolu woon. Leen rek laa lay doye muy ci Amina. Chaque jour mu toppe ma Momo Momo Momo. Te yow gis nga sama entreprise bi li ma fa dal fan yëpp, te man mënuma boole lépp lépp sama bopp bi fi mu toll mooy loolu. Maa ngi bëgg a dee nag ndax ay misère quoi. En tout cas daal leen rek laa lay xamal mooy sama kër li ma bëgg rek moo fi am. Waaw, Amina nag waxal ak moom, waxu Momo bëggatuma mu jóg sama kër. Waaw,
Ay nijaay bi, yow ak Amina, man sonn naa ci yéen. Amina mi jigéen rek la, te jigéen jigéen rek lay mën a doon. Man mii de, sama yaay ak sama papa bañ ma lay may, tëdd naa bay guddi ñu yee ma ci lal ne ma tey dangay dem kër.
mais man loolu lépp temps yi yeeg yii man sama yoon sama fu xam nga li ma ñor daal mooy Amina li ma bëgg mu nekk ci nga nekk ci yaa ngi moom ngeen nga lijjanti sama kër mu nekk ci li ma bëgg. Jeex na, bu dul loolu leneen soxlaatu moo ko sama kër. Wax naa ba pare nag, te nga jóg nga abal ma, boo eggee nga wax ak moom.
Fayda bu ci taay.
Ci loolu nag yaa si jàmm.
Maa ngi ci jàmm baax.
Gëj naa laa gis.
Dañoo gis ak nam naa la.
Temps yii da ngaa bàyyi de, lu xew?
Gis nga de, temps yi de dama nekk ci problème rek, yaa ma xam.
La wax ni daa am sa problème sa papa.
Gis nga de moom dara.
Ah.
Sama papa de mi ngi noonu rek.
Ah. Kon ba léegi da indi problème si gàlle bi nii.
Problème chaque jour kay.
Man xam naa dinaa fi bàyyi ñoom parce que yow saa mu fi ñëwee nga am problème sa papa.
Pour wax loolu sama papa danga koy comprendre rek na mag la.
Ok, saa yow problème yi ngay am nii maa la ko def, loolu du yoon. Saa xam naa dama fiy jéem a rew rek parce que sa papa may la jàmm quoi, nga mën a concentré sa njàng. Dama la mën ñàkk gis rek moo tax ma fi ñëw, mais kon doo fi ñëwaat sax.
Comprendre ko bu baax. Dëgg la, li nga wax dëgg la, waaye dangay comprendre sama papa, xam nga mag la, yenn yi xelam lu muy sentir rek lay wax.
Waaw, loolu am na moom.
Danga koy comprendre waaw.
Mais tamit ma fi ñëw mu lay indi problème tamit, loolu du loo xam ne nii daf may neex. Su ma sañoon daal nga concentré wu nekk si jàmm daal yaa sa waa gaale.
Amul benn problème, wax dëgg Yàlla gis naa li ma jàppee bu baax, kontaan naa trop si yow.
Waaw.